Ibu demal na le. Dama bëgg nga jël sa loxo teg ko nii. Lii lan la?
Lii.
Lii lan la?
Lii.
Waaw.
Ah, lii de xanaa armoire la.
Armoire.
Waaw.
Aca doxal topp ko. Doxal papa topp armoire bi nga moom. Doxal topp ko, yaa ko moom. Foofu la armoire bi yam. Lii nga teg sa loxo, xam nga lan la? Ventilateur la.
Waaw.
Kay ñëwal nii. Ñëwal fii, tegal sa loxo ci suuf. Lii lan la? Ab lal la. Lal bi ak armoire bi lépp maa ngi ko jëndee 130,000. Lépp ngir yow. Des na nag beneen, nañ àgg ca beneen ba. Comme Yàlla dalaa dénk nga am ñaari soxna, ñu teralee sa ñaari soxna yi, ku nekk yow yaa moom sa yëf, lu la neex defal. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Bul jooy, bul jooy, bul jooy. Allahu akbar, allahu akbar. Bul jooy, dalal, dalal. Liis Yàlla indi xéwalam. Ibu, n'est-ce pas da nga daan toog léeg-léeg heure añ jot te doo am loo añee?
Waaw.
Mu dal la ay yooni yoon.
Wallaahi wallaahi.
Tey teggil nanu la ko.
Incha Allah.
Kaay dugg ci biir nga xool fii sab waaña. Waañ bi tegal ni lii waañ bi la. Ñëwal, lii robinet la. Jëlal nga tijji, tijjil, ubbil, defal nii. Ndox dal na la. Lan ngay wax? Alhamdulilahi Papa, ñu ñëwaat ba léegi ci ba tey liñ la indil.
rabbil alamin.
Taxawal, ñëwal nii. Dama bëgg nag ngay làmb. Wàññil benn saaku ceeb. Saaku bu nekk 50 kilo la. Ñaari saaku ceeb, ñetti saaku ceeb, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10. Ndax xiif dana fi dañ?
Déedéet, xiif kay moom du fi am.
Mbaa dootu leen fande?
Mukka.
Papa, yamuñu ci loolu, niñ la indilee 10 saaku ceeb, noonu lañ la indilee 10 keesu dawliñ. Baye Sowru, dajil ko, dawliñ bu ci nekk 1 litre la. Làmbal, benn kees a ngi nii, ñaar, ñett, ñett ba muy ñetti yoon, muy juróom-ñeent, ak bële ci suuf muy 10. Mbaa dootu leen toog ba mu yàgg ngeen xiif?
Déedéet.
Nañu àndaat ba tey papa.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Loolu rek lañ ci bëgg a dégg. Ñu ngi sant bu baax a baax grand Mbaye Diagne. Wax dëgg Yàlla, sa liggéey rafet na. Nañu dem ànd ak Baye Sowru ba tey, ànd ak sama gars yi, assistance bu am solo bi nga xamante ni tey su ma fi tey.